Maa ngi tudd Cheikh Bou Gueye, dëkk Këram Maram. Ñu jox ma procuration boo xam ne famille Mboyeen bu dëkk Ndiassane ñoo ma ko jox ngir 5 hectares yu ñu lotissé fii ci croisement Ndiassane. Ñu jiital moom may wax ci seen kàddu. Bi sunu digg problème bi sunu diggante la ak mairie bu Chérif Lo, ndax ñoom ñoo yore responsabilité lotissement bi. Bi ñuy lotissé lotissement bi, li ñu jëkk a bindante ak ñoom mooy 10 terrain yu ne dinañu jël juróom jox borom tool yi juróom. Ñu d'accord ak ñoom ci loolu. Benn côté bi ñu def, ñu ni ñu dinañu ci def benn poste de gendarmerie ak sapeur pompier. Ñu ni leen d'accord nañu ndax loolu intérêt askan wi la. Ñu di ko topp ba kayit yi génn, mënaguñoo jot benn kayit. Bind nañu lettre jox gouverneur, bind lettre jox préfet bu Pambal, bu préfet bu Tivaouane, bind lettre jox sous préfet bu Pambal. Mais nag dinañu remercier préfet bu Tivaouane, ndax bi ñu demee lettre bi génn na, ñu yóbbuloo ñu ko urbanisme bu Tivaouane. Ñooñu ni ñu kayit yi génn na booba ak léegi mënaguñoo jot ci kayit yi. Ñuy ñaan njiitu réew mi, président Macky Sall mi nga xam ni mooy jiite Sénégal, mu dimbali ñu te Yàlla tax, ndax ñi moom tool yi ay jirim lañu, amuñu ku leen jàppale. Te it gis nañu ni ñu ngi ñuy néewal doole, te tool yi ko wër yëpp kenn ku ci nekk bàyyi nañu la ak sa tool nga di ci dogal, ñu jox la say kayit, te ñun mënuñoo jot kayit yi. Ñu sunu soof mënuñu cee bay. Loolu la ñu bëgg président Macky Sall jàppale ñu lay war a suuli ci waxtaan ak maire bi ba ñu mën cee jot. Am na nag benn station bu ñu fi doon def, mais boobaak léegi war naa mat 3 at, mooy fii ñu barrière ci sunu ginnaaw. Bi ñu demee ba yëg ni station bi ñu ngi ko fiy def, ku ñuy wax Ablaye Diop moom la ñu wax ni moo ko ci doon def. Ñu bind lettre préfet bu Tivaouane, mu jox lettre bi su préfet bu Pambal. Jamono yooyu Bayla moo fa ne. Bi ñu demee ci Bayla, mu ni woon nañu leen ba bokk nañu toog waxtaan. Bi ñu waxtaanee, Ablaye Diop génn na benn délibération bu wane ni station bi am na kayitu délibération, mais maire bu Chérif Lo ak président commission domaniale bi nee nañu yëguñu loolu, ndax lu jiitu muy am kayit boobu fekkoon nañu signé woon protocole d'accord ak borom tool yi. Te Ablaye Diop moomu am na suñu benn ndijaay boo xam ne Yàlla dafa dogal mu dogle woon ci tool yi ñu ko doon bay. Fa la ñu fekk ñi ko doon bay, yóbbu leen gendarmerie, gendarmerie jël si leen jaar fa yóbbu suñu ndijaay boobu Tiwaawoon, ni ko tool bi bu fi tegati sa tànk. Bi ñu porté plainte nag la ñu sous-préfet soog a wax loolu. Boobu ak léegi nag mënaguñoo jot këyit. Ñu bëgg a jëlaat nag côté boobu féetale ko sunu ndijaay boobu nga xam ni moom la ñu ko dénkoon pour mu di ko bay. Ñu ni ñu nag benn côté boobu moom la ñu koy jox, ñu nit ñu bañ ni comme que moom am na ay tool, na yem ciy toolam te bàyyi sunuy tool. Ñu bëggoon ku ñu dimbali laay war a suul yi, fexe ba askan wi ko moom jot seeni tool, ndax fi mu ne sonn nañu lool te amatuñu pexe. Loolu daal moo ñu yëkkati, ñu ci tàllal loxo nag képp ku nekk ci réew mi te man ci dara nga jàppale ñu ci. Tool yi dañ ci daan bay at mu jot, waaye bi ñu commencé lotissement beeg léegi bayatuñ ci, ndax kooku moo ci mujjoon a bay. Kooku ma expliqué léegi di sunu ndijaay, ñu dénkoon ko ko mu doon ko bay. Bi mu ko joxee ci la ñu fekk ñi ñu fi joxoon dugal leen ci oto, ñëw ba këram yóbbu ko gendarmerie ni ko buuf sa tànk laal. Waaye nag bi ñu porté plainte, vraiment préfet bu Pambal may nañu dëgg, mais boobaak léegi nag mënatuñoo jot suñu alal. Ñu bëgg nag ñu taxaw ñu lijjanti ko te Yàlla rek tax. Loolu la ñuy ñaan ñu jiital ci nag njiitu réew mi, ndax buñ ñu bàyyee rek ñi ñu ëpp doole am nañu yaakaar ci ni daal sunu alal ji duñ ci mën a jot, ndax buñ ñu ko yéene woon a jox ba nëgë ni jot nañ ci. Jërëjëf.
Bi Laala Mbow laa tudd. Ginnaaw Yàlla bu ma santee Yàlla, julli ci yonent bi, sant sama ñaari waajur ya ca àllaaxira, sant barke borom Njaasaan mi ñu dëj Njaasaan. Sam papa tool yi xamal na ma ci lu bari.
Nee na ma laal la, ma ni ko ah, nit ñëw na ba ci man ànd ak moom, ni ko damaa bëgg nga daggal ma fii kër, ma fay la xaalis. Mu ni ko duma ko def, ndax ñii ñi ñu bokkal tool yi ñu nga Dakar, seeni doomi baay ña nga Dakar, kon man duma ko dagg mukk, ëllëg di tëdd fa may tëdd ñoom ñuy am problème. Duma ko def, duma ko def tey, duma ko def bu ëllëgee. Ñun nag, man nag li ma ciy wax bariwul, dañuy ñaan ci Yàlla. Ñun ay jirim lañu, sësuñu ci kenn, sësuñu ci ndey, sësuñu ci baay, sësuñu ci kenn. Macky Sall, ñu ngi lay ñaan nga dimbale ñu, ñu jot suñu alal. Loolu rek lañ lay ñaan, ñu ngi lay ñaan nga dimbale ñu ngir Yàlla war a sóoli xii ñu jot suñu alal. Tudduñu fi nag kenn, waxuñu fi kenn. Ak barke borom Ndiassane lii ñu jublu, Yàlla nañ ko Yàlla ak yonent beeg barke borom Ndiassane defal. Ñun suñu alal rek lañ soxla.
C'est bon. Pape Mbow. Waaw. Ñi nga xam ne bi ñu ñoo ngànk suuf si, maay seen kilifa. Boobaak tey nag bañ ma woowee ni ma léegi tool bi dañ ko bëgg a lotissé, ndax suufu Ndiassane dafa jeex, ñu benn suuf amatu fi, seen suuf rek moo fi des. Forcé wuñu kenn nag, dañoo bëgg ndax li commencé Tivaouane ba kër ngay dem Serif Lo, dañ ko bëgg a lotissé. Su ngeen d'accord ñu lotissé leen, bu ngeen d'accord ñu bàyyi. Man la ah, comme Yàlla dogal na ñëpp nangu nañu, man nangu naa. Ñu mën nag nii la ñu tax man la jànguma tubaab, waaye ñu ma jàngoo tubaab, waaye nii la ñu koy doxalee. Su fekkee terrain bi da di fukki terrain, yow borom tool bi yaa moom juróomi, maire bi moom moom juróomi. Ma ne kon d'accord, ñu ne ma signé, ma signé. Boobaak tey jamono Sampère, ma di ko topp ci Sampère 5 at, ba Yàlla dogal Ousmane Sarr mi wote Sampère gagné ko. Kayit di dem ci Ousmane Sarr, ma di ko toppaat ci Ousmane Sarr 5 ans, muy 10 at ci ren. Kayit yi doog a génn. Bi kayit yi génnee, Ousmane Sarr ni ma dinaa la woo ak sa rakk bi mi nga xam ne yéen a ko seq fii sama bureau, ngeen ñëw ma yëkkati seen kayit jox leen. Ma ni ko waaw, man ak sama rakk bi ñibbi. Bi ma ñibbee teguñ ci lu ma 10 jours, ah, ñu ne ma kayit yi génn na, ma nga Ndiassane. Bi ma ñëwee ànd ak sama rakk bi, ñu ma jëlee yor kayit yi, ma ñëw jël yëkkati 23 personnes di ma ko jox, ni ma kayit yi yëkkati 23 personnes, ni ma yéen famille bi li ngeen am. Man ko terrain boo xam ne ëpp na 100 parcelle, yow nga yëkkati 23 parcelles ni ma yéen famille bi li ngeen am, du ma ko jël. Delluwaat ci Ousmane Sarr, mu ni ma waaw, loolu léegi loolu ngeen am. Man ko benn côté bi nga xam ne fi la gendarmerie bi nekk, yaa ngi dégg, kenn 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 bari na ko. Mu ne ma foofu kii boo ci doon wax léegi jël naa ko. Man ko nag kon loolu day yomb. Ñu naan président nag mu dimbali ñu li laa war a sulli fii, waxal ñoo Ousmane Sarr, ndax fi ndoll nii di sunu alal ji.
Maire Chérif Lo.
Waaw, mooy maire Chérif Lo, Ousmane Sarr. Du ñu taxaw mu ko Ousmane Sarr di lekk sunu alal, ñu toog di ko xool. Loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Balaa tey nag ay bakkan yu bari dina tëdd. Balaa lekk sunu alal ji, dina tëral sunu bakkan yi ba pare doog a jaar sunu kaw, doog a lekk terrain bi.